Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñi déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi nnaar. Mbokk Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mi leen di defal fajar jot waxtu bi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi almisbaax, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Tabarakallahu, ni leen ko diggee woon bi ñuy jeexal ay bis gi nu génn, ne woon bu nu ñëwee tey nu jekkali sunu tomb yi nga xam ne mi ngi jëmoon ci ñi nga xam ne nañu mel tax na Yàlla bëggu leen, ña nga xam ne nañu mel tax na Yàlla nee na bëggu leen, bëggul seeni melo. Amoon nañ ci juróom-ñaari melo ba war a ñëw tey ci juróom-ñetteel bi, te mooy al mustakbiruun. Al mustakbiruun mooy ñiy rëy rëylu, xawma ngande ngandelu, mooy al mustakbiruun, ñi nga xam ne dafa mel ni ëppale nañu seen bopp nit, wala ñu ëppale seen bopp seeni bokk, mel ni bokkuñ ci bokk gi, dañ cee juux, te buñ demee ci geneen bokk nangu fa nekku surga. Ndax nit saa bu jóge ci bokkam dugg ci yeneen, bu demee foofa muy dem la ca ëpp surga la fay doon, te bi mu nekkee ci bokkam mën na fa nekk njaatige. Al mustakbiruun, loolu mooy ñi réy réylu. Ci waxtaan yi mas naa ci ñëw ak yéen ci wàllu kéwël ak mbott. Waaw, kéwël ak mbott. Ba mbott nangoo ànd ak ki bokkam, kéwël rëy rëylu naw boppam ba bàyyi fay bokkam, seen course ba li mbott di yeex yeex mbott a ko raw. Ndax na mbokk de mbott def ak ki bokkam, kéwël nangu ko def ak i bokkam. Almustakbiruun, ñi rëy rëylu, borom bi subhaanahu wa taala nee na bëggu leen. Waaw, borom bi subhaanahu wa taala nee na bëggu leen, te kat moo leen bind, waaye nañ mel tax na bëggu leen. Bu ñu àndee maag yéen dem ci saar wu tudd Naxl, suuratu Naxl, muy saar yu ñu tuddee yemb. Bu demee ba ci aaya 23, borom bi subhaanahu wa taala mi nga cay wax ne laa jarama, laa jarama anna allaha yaalamu maa yusirruuna wa maa yuclinuun innahu laa yuhibbul mustakbirin. Yàlla nee na benn werante nekku ci, benn werante nekku ci, werante nekkul ci ne Yàlla xam na maa yusirruuna la ñuy def ci suuf, wa maa yu'linuun xam na la ñuy def ci kaw. Waaw, Yàlla yaalamu xam na maa yusirruun wa maa yu'linuun. Waaw, Yàlla nee na li ñu def ci suuf xam na ko, li ñu def ci xam kaw xam na ko. Moom daal innahu laa yuhibbul mustakbirin, Yàlla bëggul ñi réeréelu, ñi réeréelu lu ñu def ci suuf mbaal ñu def ci kaw. Waaw, Yàlla xam na lépp, jalla jalaalu azza kamalu. Mbokk yi, laaj bi mooy almustakbiruna ñooy ñan? Lan mooy al istikbaar wala lan mooy rëy rëylu? Wolof nag dafa riche, moo tax waxul du wax ñaari kuréel, kuy rëy rëylu lay wax. Waaw, maanaam jéem a sol mbubbum rëy te rëyoo, moo tax wolof daal di ne rëy rëylu. Waaw, al istikbaar.
Istikbaar bu ko firikat yi daan firi, dañ naan al imtinaau an qabulil xaq, maanaam koo xam ne du nangu dëgg day rëy rëylu. Waaw, ku nanguwul dëgg day rëy rëylu. Ah, kon de penc mi bëri nañu rëy rëylu. Waaw, nit koo xam ne kii nanguwul dëgg, yàpp na moom du tooñ kenn, kum séqal yaa ko tooñ. Waaw, bu dalee jabar àdduna tukki na, bu dalee jëkkër àdduna tukki na, bu dalee relation bu mën a doon rek, bu ca dalee kenn àdduna tukki na. Muy koo xam ne kii dafa compliqué, du nangu dëgg. Boo waxoon sax ba tex dëgg mu ne la waawaaye. Baat boobu mooy rek kon ku rëy, kuy rëy rëylu mooy ku dul nangu dëgg. Waaw, takabburan, waaw, mooy kuy rëy rëylu. Nga xam ne boo ko wax joxee dëgg du jël, du nangu. Te mooy nit koo xam ne kii day gis ne moom moo gën ñëpp, moo raw ñëpp, moo man ñëpp, moo gën a xam ñëpp. Nit ñi am na ci ñoo xam ne nun la seen dund nun la mel. Xeeb ñëpp nag, salaw, xeeb ñëpp. Am na ñoo xam ne seen feebar bi ñu am ci xeebaate, rëy rëy loo leen ko may. Waaw, rëy rëy tabarkàlla ba la daloon Iblis ba mutul mu dal leen. Ana xayrun minhu, maa ko gën. Waaw, mu ne maa ko gën. Loo ko gëne? Mu ne maam laa ko gën, dama ko gën ay maam. Moo tax foofu rëy rëy lu moo fi dugal nit, ndax juddub nit yoonu nit nekku ca mukk. Juddub nit yoonu nit nekku ca. Waaw, moo tax fi ne santu nit yoonu nit nekku ca, màggaayu nit yoonu nit nekku ca, ak faatoom noonu. Waaw, am na ñu ne istikbaar wala rëy rëylu mooy istisaamul insaan nafsa, nit ku dul doyal, nit ku dul doyal daraja. Am na ci nit ñoo xam ne loo leen jox ci daraja xeeb nañ ko. Ma wax la ko tey, am na ci nit ñoo xam ne loo leen jox ci daraja xeeb nañ ko. Waaw, mu foo jëm, foo jëm, daraja rek tabarkalla. Lu tax nga def ma nii, lu tax nga def ma naa, lu tax nga wax ma lii, lu tax nga wax ma laa, man duma ko ñuy tuutal, man kenn du ma def na. Déet, déet, mukk. Nun ñëpp a bokk benn baay. Ko xam ne kii ndeysaan li na ci moom ci ay fadail, fu mu foo ko fekk ma ngi koy bàkkoo. Waaye lépp luy doyadal nit ak di ko ñàkkal solo, foo ko fekk ma nga ca yooya. Loolu moo jural nit jëw. Waaw, sunu mbokkum daara Oustaz Ibrahima Khalil Lo nee na jëw kat mooy kuy dégg, ku dégg ku ñuy lu baax lu ñuy wax ci nit, mu bëgg point yi ñuy wax ci nit ki wàññeeku, mu indi sikk taf ca kooka. Allahu akbar. Fekk ñu wax ci nit, ay diwa baax, moom de def na nangam, moom de def na nangam, nga xam ne mi ngi am ay point ci waxtaan wi, mi ngi am ay point. Point yooyu nag mu añaane ko ko, daal di wax seen sikk ca waaja, bëgg ñu ne ah bon, su ko defee point yi wàññeeku. Ah man de xaw ma ci woon loolu, deux points yi wàññeeku, ak diw de bett na ma, trois points yi wàññeeku. Loolu la ciy bëgg. Mu tax boo ko waxee ci ku maandu te xam, booy daanal mu ne la bàyyil, bàyyil jàmbur. Léegi sax nit dóoranti ci kurpañ. Waaw, toog ci barab tudd fa nit, nekku fa, nekkaanu fa, waxu la, waxaanu la, dangaa dégg ñu wax ci moom ci lu baax rek te baaxoo, nga teg ca kàddu am ko la bàyyil jàmbur. Yonent bi nee na kooku ne ko bàyyil jàmbur, bu yemal xiyaamee bu ko Yàlla fayee mu danaan su ma yëgoon lii rek lay liggéey, bàyyil jàmbur. Waaw, bàyyil jàmbur ba kurpañ yi jóg ndeysaan. Yàlla nu Yàlla dimbali. Seet alkibru baaxut, Yàlla bu kenn rëy ci ñun. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na képp koo xam ne sa xol bi am na fepp wu tol ni fepp suuf ci rëy, Aljaana moom amoo fa kër. Ah waaw, ku rëy du dugg aljanna mukk, ndax day déranger nit ñi, day yàq noos ga. Am na ñoo xam ne sunu borom bi tax mu naan du ngeen dugg aljanna, dafay bañ ñu yàq noos ga. Loolu moo tax soo masaana ñëw ci daara, soo masaana ñëw ci daara, li daara yi njëkk a def mooy dindi ci yow ak rëy. Allahu akbar. Waaw, soo masaana ñëw ci daara, daara yi alxuraan, te alxuraan dong nag moo am daara, ngeen baal ma, ndax école bi la gaa yi tuddee daara léegi ak ndongoy daara, te fekk ne déedéet, déedéet. Waaw, mukk. Ñoom Fatima bari da ngay dégg ñu ne ndongoy daara yi, te jublu ci élèves, étudiants yi ak élèves yi, fekk nu ñooñu du ñu ay ndongoy daara. Waaw, daara soo masaana ñëw dañuy dindi ci yow, li ñu njëkk a dindi mooy ak rëy. Bu rëy xasee dañ ci yow rek, kuñ bëgg nga doon ko mën nga koo doon. Mu tax soo masaan ñëw ci daara ji, jóge sa kër papa, indi say affaire, jóge sa kër yaay, boo ñëwee ñu njëkk a def loo mooy yalwaan loola, ndax ku rëy mënta yalwaan. Nga dugg ci dëkk bi yalwaan loo añee, boo demee dellu si dellusiwaat rek, ak rëy daal di dañ ci yow. Mbokk yi, boroom xam-xam yi nee nañu ak rëy am na ñetti xaaj yu mu am. Xaaj bu ci nekk moo gën rëy morom ja. Am na xaaj bu rëy, am na bu xaw a rëy, am na bu tane laa bëgg a wax. Waaw, Ibnu Hajar Alxaytami tudd na ca lu mel noonu. Mu ne alkibru imma ala llahi taala, imma ala llahi taala, wa imma ala rasulihi, wa imma ala al ibad. Waaw, Ibnu Hajar moo ko wax, Alxaytami. Nee na alkibru imma ala llahi taala, wa imma ala rasulihi sallallahu alayhi wa sallam, wa imma ala al ibadi. Nee na rëy ñetti xaaj yooyu la. Léeg-léeg nit ki ak rëyam ci sunu borom subhanahu wa taala la koy jël, la koy jëme. Rëy yépp nag boobu ci gën a garaaw. Afshahu anwaa'il kibar mooy rëy googu. Rëy googu moo daloon Firawna, rëy googu moo daloon Namrud. Waaw, ñaar ñii doy nañ ci misaal képp. Firawna ak rëyam mu ngi ko jëme woon ci sunu borom, Namrud ak rëyam mu ngi ko jëme woon ci sunu borom. Waaw, moo tax Firawna bañ ko waaree ci sunu borom, mu wax ka ko doon waar, maa alimtu lakum min ilahin xayri. Dem feneen mu ne ko ana rabbukumul aala. Firawna waxoon loolu. Ak rëy nag foofu la yem. Namruus kero ba ko Ibrahima ne ko Yàlla mooy jële jant, mooy dundal, mooy rey, daf na ko ana uhyi wa umiitu, dàquma ko. Yàlla mooy rey, mooy dundal, mu ne ko dàquma ko. Ñaar ñii seenu rëy mooy li gën a rëy ci rëy yi. Yàlla nañ ci mucc, ngeen mucc ci. Waaw, mu ngoog. Yàlla ne inna alladina yastakbiruuna an ibadati sayadxuluuna jahannama daaxirin. Waaw, koo ci xam ne rëyug Firawna gi dugg na la, wala rëyug Namrud gi dugg la, ba nanguwoo maa jaamu, mu dugal la aljanna bu yawmal xiyaamee, toroxal la ba ñépp xam ne waa jaa nga ne. Allahu akbar, toroxal la. Ñëw yowmal xiyaam, Yàlla sëf lay dàll nga yenu. Ku bëri tiitar ci àdduna si ñëw yowmal xiyaam, Yàlla jëli dàll yenu ko. Te xam nga ne ku yenu say dàll moom benn affaire la. Yàlla yàlla yërëm. Waaw, loolu ci fi la toroxtaane yem, tabarkàlla. Waaw, inna lazina yastakbiruna an ibadati. Rëy baaxut, rëy baaxut. Te réew Firawna gi moo ci yées ak réew Namrud gi. Waaw, Yàlla nee na ko ko nanguwute jaamu ndax rëy, bu ëllëgee nga torox. Waaw, bu ëllëgee nga torox. Sa yadxuluuna jahannama daaxirin. Waaw, torox. Te yéexee, Yàlla ñu ci Yàlla musal mbokk yi, toroxtaane ak àllaaxira. Loolu mooy genn rëy gi. Wa imma ala rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Am na ñoo xam ne seenug rëy ci yonent bi alayhi salaatu salaam lan ko jëme. Waaw, Bi an yamtania min al inxiyaaji lahu takabburan wa jahlan wa inaada. Waaw, koo xam ne kii dafa rëy, dafa rëy ci dafa nanguwut a wommatu ci li yonent bi di wommat nit ñi jëme. Mu jàpp ne moom war naa am xelum demal boppam, waaye war naa am ay théorie yu mën a def pour contrecarrer loolu. Yonent bi wax mu ne waaw waaye, yonent bi wax mu ne waaw waaye, bi mu santaanee ay santaaneem ñu tudde ko sunna, boo ca munta def, boo ca munta def, duñ la gàddu yet, waaye mënoo koo def ba noppi ku ko def nga ne ko déedéet, loolu nag ak rëy la. Li yonent bi indi sallallahu alayhi wa sallam te lépp baax. Dafa am benn bis alayhi salaatu salaam bokk ak nit añ. Damay misaal. Waa ji gauche lay lekke, gauche càmmoñam lay lekke. Yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko jëlal sa ndeyjoor bi. Xam nga arab daa ñaaw ay wax. Arab dafa mën a wax laa bëgg a wax. Bu bëggee ñaaw wax dafa ñaaw wax. Arab ba ne ko sama loxoom ndeyjoor bi jotul sama gémmiñ gi. Seet xool wax ju garaaw juj rek. Mu ne ko sama loxoom ndeyjoor bi jotul sama gémmiñ gi, dafa gàtt ba jotu ko. Waaye seet la keroog la fa jóge ba ni mu génn àdduna, loxoom ndeyjooram bi munta jot gémmiñam gi, ndax ab yonent du fent, lu mu wax dëgg la. Kooku dafa rëy, dafa rëy. Alayhi salaatu salaam ñëw ci mbooloo mi di nuyoo ba jub kenn, ba jub kenn, kooka bank ay loxoom, waaw, ne ko damaa wéradi. Ba yonent bi jàll mu génne loxo ya fekk ca wéradi. Waaw, loxo ya di buuj, baaraam ya di dagg. Mbokk yi, Yàlla bu ñu rëy suñu kanam suñu borom, lu mu nu sant nu def ko, lu mu ter nu bàyyi ko. Waaye Yàlla bu ñu rëy ci kanam kii mun yónnee woon, Yàlla buñ ko jéem a wan ak rëy, ndax réer wala féttéerlu dara duñ ci jëg. Waaw, loolu Yàlla nettali na ko ca kuffaari Màkka ya seen digganteeg alayhi salaatu wasalaam. Waaw, kuffaari Màkka ya ak seen digganteeg alayhi salaatu wasalaam, loola doy na ci firnde. Wa imma alal ibaadi. Ñetteelu rëy gi mooy koo xam ne kii ak rëyam xëy na du ko wan Yàlla, xëy na du ko wan yonent bi, waaye jaam yi la koy wan, jaam yi la koy wan. Nit mën naa mucc ci bu njëkk ba, mën naa mucc ci deuxième bi, troisième bi ñëw daaneel ko. Waaw, troisième bi ñëw daaneel ko, ndax dafa rëy ci kanam nit ñi. Waaw, rëyal na boppam ba teg boppam fu mu tegiwut, xeeb nit ñi ba koo tudd mu xeeb ko, xeeb seeni juddu, xeeb seen am-am, xeeb seen xam-xam. Am na ci nit ñi rëy googu la ñu rëy. Waaw, rëyal boppam, man barab sàngam laa bokk, waaw, diwéy sama maam, man nii laa toll, man lii laa am. Léegi nag moom bu waxee boppam yooyu ba noppi nag nga tudd kenn, aha, mu teg ci moom ay baati xeeb ko, xeeb yoo xam ne sàllaaw àdduna ji tukki lay doon. Yastaasim nafsahu wa yaxtaxir xayrahu. Mu tax nit mën naa mucc ci un, muy rëy ci Yàlla, mucc ci deux, muy rëy ci yonent bi, waaye rëy gi ñëw daaneel ko. Mooy lan? Atakabur ala al ibaadi. Waaw, léegi koo tudd mu xeeb ko, wa yasdari. Waaw, kenn du ko jiite nag. Waaw, fa yabal inxiyaadu la, kenn du ko jiite. Am na ci nit ñi ñoom rëy rëy goo xam ne ñoom tam mbooloo mu ñu nekk te jiituwuñ ko duñ ca bokk. Fi ne bokk na ci li tee pinc mi nekk benn ci wàllu diine, loolu lu ci doy waar la. Mooy nit koo xam ne lum jiitewut du ca bokk. Nit koo xam ne ki réunion buñ jëluti xalaatam du ca bokk. Lu tax? Dafa rëy, dafa rëy. Su ko defee di yëkkati boppam ci nit ñi te du nangoo yemoo kenn. Seetetet, loolu ak rëy la.
Ñépp a war a ñaan mucc ci. Waaw. Te it ñooñu léeg-léeg ñu raw la, léeg-léeg ñu ëppale la, léeg-léeg ñu man la, waaye rëy mooy ñëw, takabbur wala rëy rëylu mooy ñëw. Ak rëy daal, ak rëy. Bu fekkee kenn rëy na, mooy almaliku, mooy almaliku. Bu fekkee kenn rëy na, mooy alqaadiru. Bu fekkee kenn rëy na, mooy alqawiyu, mooy almatin. Kooku rek moo rëy, muy jalla jalaalu azza kamaalu. Waaw, moom mi nga xam ne li fi nekk lépp moo ko moom. Moom mi nga xam ne moom rekk am kattan. Moom mi nga xam ne moom rekk am doole. Allahu akbar, mooy borom sañ-sañ bi. Waaw, moom rek. Jalla jalaalu azza kamaalu. Ku dul moom, ku dul moom lott nga. Bés ñëw na nga lott, bés ñëw na nga tële. Ku dul moom, ku dul moom boo dee dégg sa dégg gi daa am fu mu yem. Ku dul moom boo dee xam sa xam-xam bi la limité wu. Ku dul moom boo dee man sa man-man gi noonu la. Waaw, sunu wenn waajur Sëriñ Abdul Ahad radiyallahu taala anhu moo daan wax ne àdduna dafa yàggadi, waaye li muy yàggadi yàggadi ak man a ko gën a yàggadi, ak man li muy yàggadi yàggadi noonu la koy toppee tabarkàlla, ba nga xam ne ndekete àdduna du dara dara tabarkàlla. Radiyallahu taala anhu. Waaw, Sëriñ Abdul Ahad moo ko daan jàngalee noonu. Waaw. Ah, rëy rëylu kon mooy lan? Mooy kuy xëccoog Yàlla meloom woowu. Moo tax alayhi salaatu salaam nee na ku ko xëccoog moom mu summi la ba nga set, daañal la ca sawara wa, wal iyaasu billah. Waaw. Te itam loolu lu am am solo la ci wàllu rëy. Kon alkibriyaahu wal azama innama yaliqaani bil malik al qadir al qawiy al matin duna al abd al aajis al daif. Waaw, tabarkalla. Kooku mooy jalla jalaaluhu. Loolu mooy aw meloom, ku ko xëccoog moom boo liggéey da nga ko rëccu. Kon rëy rëylu, rëy rëylu bokk na ci melo yi nga xam ne Yàlla nee na ña ko mel bëggu leen. Rëy rëylu, Yàlla nee na ña ko mel bëggu leen. Wax na ne bëggu leen ci suuratu Naxl yi, aaya 23: laa jarama anna Allaha ya'lam maa yusirruuna wa maa yu'linuun innahu laa yuhibbul mustakbirin. Yàlla bëggut ñi rëy rëylu. Rëy rëylu kon mooy ñàkk nangu dëgg wala lànk dëgg. Rëy rëylu mooy ku jàppe boppam ku mat sëkk ci côté yépp, jàppe nit ñi ñu manqué ci côté yi mat yépp. Rëy rëylu, ñetti xeetu rëy rëylu ñoo am. Imma ala llahi taala, mooy rëy rëylu gi gën a garaaw ci rëy yi, moo daloon Firawna ak Namrud. Wa imma ala rasulihi sallallahu alayhi wa sallam, mooy la daloon ahlu Makka. Wa imma ala al ibaadi, boobu nag ñu baree bare bare ci penc mi léeg-léeg mu dal leen. Mbokk yi, bind bi jeexul, bu leen neexee ca kanam tuuti ngeen woote ci 88 628 98 98, ngeen bës 2. 88 628 98 98, ngeen bës 2. Nu ànd ci seen jotaay bi nga xam ne day am lundi, di am mardi, di tàmbali 8 heures, di jeex 10 heures. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg Sud FM seen rajo ak seen forek te jotaay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii tax a yor seen kayit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar ci tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaanal Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu sponsor bii di C3S. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Yanaan dana toxtaan moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.